Ci mboolem 14 région ak lenn ci département yi fii Sénégal, ñu tàmbali ko fii ci Ndakaaru. Bu fekkee ci est ak ouest, 27 kilomètres la concerné, maanaam li ko tàmbalee ci wetu ko Diamniadio gi ba ci biir Dakar, 27 kilomètres, mu di 27. Bu fekkee nord ak sud, mu ci ndeyjoor ak càmmooñ, mën na concerné 100, di 100 kilomètres. Ci kon ñu fàttali leen, tey ji mooy la 11 avril 2022, dëppoo ak 9 fan ci weeru koor ci atum 1443. Fii ci Ndakaaru, suba ak jàmm ñi ngi war a bàyyi lekk ak naan 5h40, di 5 waxtu yi tegal 40 minutes, war a dog suñu koor 19h29, mu di 7 waxtu ci ngoon gi yu tegal 20 minutes ak 9. Bu dee Thiès ak Tiwaawan jàpp Pire ba Ngaay, ñoom suba ak jàmm 5h36 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h26 minutes. Région Diourbel ci boppam, capitale régionale bi ak li ko wër, ñoom suba ak jàmm 5h33 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h23 minutes, mu tàmbali niki tey jii. Dëkk bu sell bale di Touba Mbacké ak la ko wër, Mbacké ba jàpp Taïf, ñoom suba ak jàmm jàpp bori Daarul Moxti 5h32 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h22 minutes. Région di Louga ak la ko wër, ñoom suba 5h34 minutes la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h24 minutes. Saint-Louis di Ndar Géej, ñoom suba ak jàmm 5h35 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h25 minutes. Matam, ñu war a tàmbali seen koor ci 5h22 minutes, war a dog seen koor 19h13 minutes. Tambacounda, ñoom 5h22 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h15. Kédougou, ñoom 5h21 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h12. Kolda, ñoom 5h27 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h17 minutes. Sédhiou, ñoom 5h28 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h21 minutes. Ziguinchor, ñoom ñi ngi tàmbali seen koor 5h31 minutes, 5h31 minutes, war a dog seen koor 19h24 minutes. Kaolack Ndangaan, Medina Baye Niass jàpp Porokhane ak Ndofane, ñoom suba ak jàmm 5h31 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h24 minutes. Kaffrine, ñoom suba 5h30 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h21 minutes. Fatick, ñoom suba ak jàmm 5h33 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h26 minutes. Mbokk yi, waxtu julli yaa ngoog ak waxtu jàpp yi ak waxtu dog yi. Leneen li ci bees, Abdou Thiam, mooy léegi émission leeral dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am léegi ay ndogu. Daañu joxe ndogu. Di gërëm bu baax waa service valeur ajoutée, ñoom ñi nga xam ne tabarakallah ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi. Daañu leen jox ndogu. Kon boog ci première daañu jël benn auditeur jox ko ndogu lu am solo. Ci fin émission bi itam daañu jëlaat beneen auditeur wala auditrice jox ko ndogu lu am solo. Ay ci kon Abdou Thiam, bala may dugg ci siira bi, ubbil ma téléphone bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël benn auditeur wala benn auditrice jox ko ndogu lu mën a dogoo tey, incha Allah. Ñu jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, noo tudd ak fooy wootee?
Oustaz Mamour Mbacke, sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar Diakhoumpa di wootee Tëngéej.
Waaw, fidèle auditeur groupe Futurs Médias.
Naka waa Rufisque?
Dina la wax taxawal laaw minna wa minkum.
Amin ya rabbal alamin, yàlla nañu Yàlla nangul.
Wa antum bi xayri.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ngay jàngalee siratul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ciy jàngee bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Booy commencé damay toog di la déglu di def muraaja.
Wallaay ndeysaan.
Ni ngi koy texantalee am na solo trop.
Loolu bég nañ ci bu baax a baax.
Yàlla nag nee na wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi.
Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, ko amal nit ñi njariñ rek da nga fi yàgg.
Yàlla na la ko Yàlla defal yow.
Amin, ñu bokk ko incha Allah.
Ci barki seen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Sëñ Babacar, bég naa ci sa woote.
Maa la gën a kontaan ay Oustaz Mamour.
Léegi nag bol ko péteel téléphone bi.
Waaw.
Ñu jël la ci suuf jox la ndogu incha Allah.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf Diakhoumpa.
Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf Babacar Diakhoumpa, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, ma nga fële ci Rufisque. Maa ngi nuyu sama xarit bee, maa ngi jot message am, muy góor gi Fële ca police centrale bu Dakar. Góor gi, maa ngi nuyu waa centrale yëpp, bàyyiwuma kenn, sama soppe yi nekk foofu, waa section de recherche, sama xarit yi fa nekk, ñoom itam maa ngi leen di nuyu. Ah, waa agent dig yi, soppe yi nekk foofu, ñoom itam waxtu nekk, saa su nekk ñuy woote, mais rawatina nag militaires yi, non, rawatina militaires yi di armée nationale bi nekk ci àll bi, ñoom itam ñi ngi leen di nuyu fu ñu toll, ñi ngi woote di rafetlu émission yi. Ay ca kon Abdou Thiam, ñu tàmbali suñu waxtaan. Man ngeen a continuer di woote, ci kanam tuuti daañu jëlaat keneen, man ko joxaat lu mu def ci poosam, muy ndogu loo xam ne benn, ñaar ba ñetti fan incha Allah dina ca mën a daal di ndogu. Ay ca kon maa ngi toll ci doon waxtaani dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba waxtaane woon ba tolloon ci li ñuy tuddee xarbul fijaar ak xilful fudool. Ñu waxtaane woon la ca xewoon. Tey jii nag ñu waroon a toll ci waxtaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam, naka la jële sayyidatuna Xadija soxna radiyallahu anha. Ma waxoon ne booba yonente bi mi ngi toll ci 25 ans, Xadija toll ci 40 ans. Mu mage woon ko 15 ans, di 15 at la Xadija mage woon yonente bi mu koy denc soxna. Waxtaane woon nañ la ca xew gannaaw ba mu ko ko mayee, ca la jël yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk la ko waral da doon commercial Xadija. Loolu daañu ko waxtaane ca kanam bu ñuy waxtaan ci wàllug liggéeyam. Léegi nag dafa am ay melokaan yu am solo yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo melloo woon. Loolu bokk na ci misaalum lim war a woote ji ak lañ war a jàngate ci woote bi ak moom mooy kan. Bi yonente bi tollee ci 35 ans, di 35 at, Abdou Thiam, dafa am benn taw bu mag bu amoon ca Màkka, benn wetu kaaba gi daal di xaw a màbb. Bi waa Xuraysin dajaloo tabax kaaba ga ba noppi, bañ àggee ci war a delloowaat alxajaru aswad fam nekkoon, léegi nag coow lu rëy daal di cay juddoo, polémique bu metti am. Ah, giir gu nekk ne moo koy dugal, giir gu nekk jóg taxaw, ñu coow ci ba bocc ay jaasi, ba ab xeex tàmbali woon na caa am. Menn mag mu ñuy wax Abu Umayya ibnul Muxiira, Abu Umayya ibnu Muxiira, mu ne: "Ndax du ngeen bàyyi ma jox leen sama xalaat?" Ñu ne ko: "Waaw, bisimilah, mag day mën naa ba cib dëkk." Mu ne: "Waaw, du ngeen seet ku ngeen gërëmloo ab atteem fii ci Màkka rek, mu atte leen, moo gën a yomb rayante gi ngeen bëgg a def." Ñu ne ko: "Waaw, loolu day xalaat la. Léegi nañu toog ñun ñëpp, buntu bii di buntu penku bii ci kaaba gi, ku njëkk a dugg si rek, léegi lu mu wax nañ ko def. Léegi yéen giir yëpp d'accord ngeen ci?" Ñu ne: "Waaw, ñun ñëpp d'accord nañ ci." Ñu ne ku njëkk ne tëll ci buntu bii daal, lu mu atte rek nañ ci d'accord. Ñu toog ba mu yàgg, Muhammad ne tëll. Lii ma leen di wax avant nubuwa gi ak seeguma ci yónnente gi. Lii lépp booba yónneeguñu Muhammad ibnu Abdullahi rek la tuddoon, Rasulullah dikkagul. Bi Muhammad ne tëll, ñëpp daan ne: "Radina bihi, ah, kii day gërëm loo nañ ab ateem, kii moom xam nañ ko ci ak jub, xam nañ ne du jeng." Yónnent bi daal di ne: "Lu xew?" Ñu nettali ko ba noppi, mu ne: "Waaw, loolu day yomb naa lijjanti." Kaala gim kaala woon, mu daal di koy muri, daal di lal, daal di yëkkati alxajaru aswad teg ko ci digg kaala gi, daal ne: "Ñaata giir a fi nekk, maanaam ñaata xeet?" Ci misaal bu doon fii Sénégal, mu ne: "Ana géwél yi?" Ñu ne: "Ñi ngi nii." Mu daal ni: "Indi leen kenn ci yéen. Ana tëgg yi?" Ñu ne: "Mi ngi nii." Ñu ne: "Indi leen kenn ci yéen. Ana lawbe yi?" Ñu ne: "Ñi ngi nii." Mu ne: "Indi leen kenn ci yéen. Ana pël yi?" Ñu ne: "Ñi ngi nii." Mu ne: "Indi leen kenn ci yéen." Ba giiru Màkka yépp ku nekk yebal kenn. Kenn ku nekk mu ne la: "Jàppal laf ci kaala gi, maanaam jàppal benn côté." Ñu jàpp benn côté, mu ne: "Yëkkati leen." Ñu yëkkati. Mu ne: "Yóbbu leen." Ñu yóbbu ba ci biir kaaba ga. Mu ne: "Teg leen." Ñu teg. Mu yëkkatiwaat xeer wa teg ko fa mu war a tegu. Ba mu ko defee, ñëpp daal di tàccu, daal di bég, daal ne ko: "Lii moom ñëpp gis nañ ci seen bopp, parce que giir yëpp ñoo ko dugalandoo." Te lii booba yonente gi dikkagul. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéey la mu daan liggéey avant yonente gi di ñëw. Yonente bi wax naa ne ab sàmm la woon. Yonente bi ab sàmm la woon. Loolu danañ ci déggee ne ndekete hoo amul benn métier bu suufee. Xam nga lu amam? Métier bu dagan ak bu xaraam. Métier bu dagan ak bu xaraam, mais métier bu suufee moom amul. Yonent bi da daan sàmmal waa Makka, ñu daan ko fay ci ay weccet ak di ko fay ay dogiiti wurus wala yu ni mel. Daan na commerce itam ci alali Xadija, Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari métiers yi bokk na ci yi gënoon a fés, muy wàlluk sàmm ak wàlluk jënd ak jaay. Commerce boobu sax ba ko Xadija booleeg jaamam boobu tudd Maysara, bañ demee jaayale ko, ñu am ci bénéfice bu bëri. Bañ dikkee, Xadija xool ko, am cofeel ci moom ak njub gi nekk ci moom ak wóor geeg ragal Yàlla gi, moo tax mu sàkku ci moom mu doon borom këram. Moom laa waxoon kero, ma ne kon soxna su nekk boo gisee góor gu baax goo bëgg, war nga koo mën a dox wax ko bañ may la ko muy sa borom kër. Mu daal di wuute ak aaday Sénégal, ñu jàpp ne góor rek moo war a wax jigéen dama laa bëgg wala dama laa bëgg a denc soxna. Léegi nag kon nubuwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàmbali gi yonente gi nan la dikkee? Yonente bi alayhi salaatu wa salaam, bi ko Yàlla di yónni, Abdou Thiam, am na 40 ans, 40 at. Booba la ko Yàlla yebal ci nit ñëpp, ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakin aksara naasi laa yaxlamoon. Ne ko dama laa yónni ci nit ñëpp, dee leen bégal, di leen xob, xamal ne la ëpp ca ñoom nag xamuñu. Mu ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yónni wu ma lu dulul nga yërëm bindee fi. Fan la nubuwa gi tàmbalee? Dafa tàmbalee ci gént. Lépp lu yónnente bi mas a gént dëgg lay doon. Gannaaw ba nag muy wéet di beru, di beru ci ay koñ, ay roq foo xam ne kenn nekku fa, moom rek. Li ko waral mooy ay nitam dañu daan jaamu xërëm. Jaamu xërëm lu fi yàgg la, Abdou Thiam. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam, njëkk muy doon ab yonente, ba mu duggagul ci lislaam it, mësta jaamu xërëm. Waxin la, ndax yonente bi mësta génn lislaam, waaye li ma ci jublu mooy ba diine lislaam, ba ko suñu boroom yónneegul diine ju tudd lislaam, yonente bi mësta jaamu xërëm. Dafa masa bañ itam ay jaamu xërëm. Léegi nag yéefar yi dañ daan sujootal xërëm yi, yonente bi bañoon ko lool, ba tax mu daan wéet, daan leen mere ci sujootal xërëm yi, daan wéet ca xaaru Hiraa ay guddi yu bari lool ak ay bëccëg. Daan na am 10 fan, 10 fan, 10 jours, daan na am 30 fan, 30 jours, yoo xam ne yonente bi daawul génn ci xunt yi di wéetal suñu borom. Da daan yóbbaale ab yóbbal, maanaam ab dund boo xam ne moom lay dundee. Ci la sax, ci la sax, sax ci, sax ci ba wax yu ga ñëw. Léegi nag nan la wax yu ga ñëwee? Malaaka mi nga xam ne moo tudd Jibril alayhi salaam moo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu dikkee fekk ko mu toog. Waaw kay, mu daal di koy ne ko jàngal. Yonente bi ne ko man kat duma jàngkat. Iqra, mu ne ko maa ana bi xaariin. Jibril yootu ko, daal di koy poñe ba mu dëgër, ba bëti yonente bi di bëgg a génn. Ne ko jàngal, ne ko yalax, ne ko jàngal, mu ne ko wallaahi duma jàngkat. Jibril yootuwaat ko mboq bam ñàkk tooy xipp, mu ne ko jàngal, mu ne ko wallaahi maa ana bi xaariin, wallaahi duma jàngkat. Ci la ko Jibril soog a wax ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaqa, xalaqal insaana min xalaq, iqra wa rabbukal akram allazi alama bil xalami, alama al insaanu maa lam yaxlam, ba fam yem. Léegi nag kon mbokk yi, foofu la ñuy teg suñu baaraam. Abdou Thiam, damaa bëgg nga ubbilaatal ma téléphone bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Dafa am leneen lu ma yoraat ci sama poos daal, muy ndogalu am solo loo xam ne bala maa jóg bëgg naa koo mayaat keneen. Léegi danga may joxaat beneen auditeur, incha allahu taala, ma daal di koy jox lu mu ndogoo. Ñu daal di ñëw ci li mujj, daal di yëkkati jataay bi incha allah. 88 la, 628 14 14 wala 88 628 14 15. Léegi nag bu ma dellu siwaatee suba ak jàmm, dinaa leen wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la accepté, naka la wax yu gi duggee dëgg-dëgg nag. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, noo tudd ak fooy wootee?
Père Mama bu tuddaat Baye Fall.
Ah, Père Mama borom RFM, kii moom mooy borom kër gi.
Waaw.
Père Mama, ñi ngi lay nuyu di la ndokkeel.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Mamor. Kontaan ci waxtaan trop.
Naka yoon wi, baaxatul?
Yoon wii moom koy dëkk baa ngi ne tat tataral fii.
Wallaay ndeysaan, waaye tawféex la rek.
Waaw.
Macha Allah.
Maa ngi jëm côté Yoff sax rek, waaw.
Côté Yoff nga jëm nii?
Waaw, kër côté fii. Kii.
Wala Ah, yaa ngi jëm ba côté Ngor.
Ngor, Ngor. Waaw, côté Ngor, waaw.
Macha Allah, yal na suñu borom barke liggéey bi.
Amin, amin yaa rabbal
Léegi kon du ma la téye ci téléphone bi.
Waaw.
Léegi da ngay téye noonu rek, bu ko defee.
Waaw.
Ñu jox la ndogu loo xam ne xam naa dina baax ci oto bi.
Ah, alhamdulilah. Sa Baay Faal bi, sa Baay Faal bi.
Waaw, Baye Fall bi moom tey sëñ bee koy jox.
Waaw.
Ay ca kon bisimilah, teel téléphone bi, jaajëf. Jërëjëf Père Mama bu Sidaat, moom di soppi Serigne Mamor, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di nuyu bu baax Sidaat Thioune moomu, di nuyu bu baax it mboolem auditeur ak auditrice yu rajo Futurs Médias, di rafetlu bu baax a baax soxna Aminata Ba, sama tukkulóor boobu, sama pël boobu, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa rédaction bi yëpp, di leen ndokkeel. Mu ngoog, moom woor gàlle lay def. Moom dégg naa day woor ba digg bëccëg mu dugg ci waañ wi. Am na suur boo xam ne ndab yi la daaneel, coow li de kur. Waaw, xam nga rek tukkulóor yi moom, pël yi dañoo bëgg lu yomb. Waaw, sama mbokk yooyu, macha Allah. Ay ci kon Abdou Thiam, incha Allahu taala suba ak jàmm dinaa waxtaane naka la yónnente bi comprendre nag ne dañ ko yónni, ak naka la demee bañ xamal ko ne dañ laa yónni, naka la demee bañ xamal ko ne dañ laa yónni. Loolu lépp incha Allahu taala daañu ko fas yéene waxtaane ak waa Xoreysin, naka lañ accepté yónnente gi, naka lañ ko récité, ak la ca xew ci ay xewit. Yooyu yëpp daañu ko fas yéene waxtaane. Daañu waxtaane itam Abo Jahlin, digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waraxatu Ibnu Nawfal it, ba yonente bi yëgee loola ba noppi, ca moom la dem. Waraxatu Ibnu Nawfal ab labbe la woon, ab nasaraan la woon. Lan la wax yonente bi? Nan la ko confirmer ne ko lii ak yonente la? Gannaaw ba Abo Lahab ak Abo Jahli nag, ñoom ñëpp daañu fas yéene waxtaane tabbat yadaa, daañu ko firi lan mooy solos wàccam ci Abo Lahab. Loolu mbokk yi mooy doon suñu waxtaanu suba ak jàmm. Li ñu cëreeloon ci wàllu waxtu jeex na. Bu ma nee 10, journal bi dana ñëw léegi CC 30. Lu may loolu, Abdou Thiam incha Allahu taala dana leen tegal publicité. Maa ngi nuyu madame Fall, di ko ndokkeel bu baax.